Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal bépp jullit, di gërëm di sant waa équipe technique bi nga xam ne ñooy taxawee waajal gàmmu ci liggéey yi nga xam ne def nañ ko semaine bi. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, macha Allah. Di am kontaante tey di dalal sunu rakk, sunu sëriñ, di suñu wóllëre, di maam Alaaji Ñas, di doomu imaam Arabi Ñas. Macha Allah, ñu ngi koy nuyu, di am kontaante ci lim nangu suñu xoote bi, di ko wax bismillahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz Pape, groupe Alxaqu Saabit wal Baatilu Zaahiq, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am kontaante gu mag gu rëy ci li nga xamee ne rek moo jara wuyu, waaye moo jara woote, ngir xaqul muslimu sittun: ida daaka fa ajibhu wa ida laqitahu fa sallim alay. Oustaz, ñu ngi nuyu, jërëjëf.
Jërëjëf maam Alaaji Ñas, ñu ngi la kontaante lool. Waxoon naa ko ci sama audio bale, waaye ñu ngi koy feddali ci li nga woote wuyu si suñu xoote bi. Léegi nag ñu dem ci laaj yi. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas Ibnu Arabi, xam nañ ne imaamu Arabi la, wante fan la juddoo, fan la jàngee ak fan la lan lay liggéey actuellement? Loolu laaj la boo xam ne képp koo xam ne da nga ñëw bees ci groupe bi, buñ lay dalal dañ la ko laaj. Itamit ñu ngi lay jubale laaj boobu.
Waaw Oustaz Pape, maa ngi ñëwaat beneen yoon. Waaw, tur bi ñu ngi ñuy tudd maam Alxaaji Abdallahi Ñas, di doomu imaam Muhammadul Arabi, di ibnu xalifatul xaaji Muhammad ibnu Alxaaji Abdallah, di doomi tamit ku ñuy wax Soxna Ami Thiam. Ñu ngi juddu le 18 février 1974 ci dëkk bu ñuy wax Daarul Bayda ci Libi, nga xam ne Cheikh Mouhamadul Arabi fa la nekkoon, maag sama rakk bi mu dëppiyewaat al Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim. Tabaarakallahu, ñu ngi juddu foofu. Cheikh Mouhamadul Arabi bi ñu juddoo sax ma ngi cay def xasida, waaye nag wala tuzakku anfusakum la ñuy moytu tuuti, waaye ñu taxaw rek ci buntu wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ma nga naan: ida kaana iftixaaru naasa bi amwaali fali bika iftixaara xabibi, wa laqad sammaytuka abdul ilahi amalan fi an takuna mahbuba zamani. Biñ juddoo nee na lii la ñu ubbilee doogaa di tëfli tur bi. Bu ko defee kon li misli hada fal yaamalil aamiluun, ñu jéem a seet nuñ dimbalee ñaan gi. Ci tënk, Mouhamadul Amin Niass nekkoon sa lépp, Oustaz Pape, ngir xam-xam, ñu xam ci lu bari ca Verona, ca fañ fa daan daje. Daan nañu invité, mës nañu invité tànneef, ñu ne ko ah teemul bàyyi ñu dox ba ca kanam, ndax dañu bañ a mujjee tànnit. Tabaarakallah. Kon noonu la ñu jógee kon Daarul Bayda ñëw Ndar. Bi mu ñëwee Ndar du jox ñu nag famille Mohsin Diop 1980, ki nga xam ne mooy Zeyna Abidin Diop yor ñu. Tabaarakallahu, 1987 ci lañ tëy alquran. Waaye comme ni ngeen xamee Ndar, marajal baxrayni yaltaxiyaani baynahuma barzaqun la yabgiyaan, géej gi ak dex gi moo waral ñaari yépp ngay boole, ndax ak diinu wa dawla. Noonu la ñu dugalee ci faransiya. At bi ñuy mokkal alquran, at boobu tamit la ñuy am entrée en sixième, mais ci lañ nekkaat major, raw ci mbooleem marakis yi nekk ci Ndar. Tabaarakallahu, loolu nag di wanewaat ne kon alquran, ñii faral di wax ne bu école ubbee ñu ne xale bi na arrêté jàng alquran ndax alquran bi day yàq jàng français, loolu lu yéeme la, ndax alquran lu yàq nekku ci. Kon bind boobu rek lañ ciy jàngee. Beneen bi, tabaarakallahu, bi ñuy mokkalee alquran ñu wëlbatiku dem lycée, comme ni ko Sénégal ni ñu ko xamee, nga xam ne lii waral mbiram àddina bi tamit neexul école madrasa bi la faransiya. Ñu continuer ca, mais ñu boole ak di jàng xam-xam. Ni ñu xamee Ndar, ñu dugg ci majalis yi li jëm ci wàllu tabaarakallahu fiq bi ngay njëkkee Malick Badiane nekkoon ca kër Malick Badiane nekkoon ca kër Murshid Ahmad Iyaan si. Ah, Ci moom tabaarakallahu la ñuy jàngee téere al Axdari, comme ni ko ñëpp xamee, muy làq jëriñu. Ñu jël ay asmaa yi walbatiku tamit tabaarakallahu Ibn Ashir, comme niñ ko xamee, Misbaaxu Salik, Risala Misbaaxu Salik ak ba ci lawal. Noonu la ñuy wëlbatikoo ci wàll ak naxwu ca ñuy wax imaam tabaarakallahu Ousmane Li nekkoon ca daaru, ñeen xamee ñi xam Ndar, nga xam ne tabaarakallahu wàll ak naxwu ajuruma ci moom lañ koy tàmbalee. La ca des nag ñu motalee ko ci suñu waajur Muhammadul Arabi Ñas mi nga xam ne nag mi ngi taxassus ci balaaga ak ilmul arud, yooyu nag ci moom lañ ko rafetalee. Mu des nag al ilmul irsi ak yeneen ya ca aju, al usul muy théologie, yooyu nag ña ngi ko mottalee ba nekkee Italie suñ mag bu ñuy wax Muhammadul Habib. Jàngee nañ tamit ci oustaz Mbaye bi nekk rajo Dunya, waaye jàngee nañ tamit su suñu mag Cheikh Mouhamadul Haadi tabaarakallahu mi nga xam ne bañ nekk Dakar. Ci noonu tamit lañ amee BFEM, am tamit bac ci wàllu nasaraan bi ba tey, bac scientifique ba série D ci jamono jooju muy ulum. Ci noonu tamit la ñuy wëlbatikoo waatee daal di dem dugg institut département génie informatique, war fa nag nekk muhandas ingénieur en informatique. Ndax loolu tamit li taxoon ñu ko doon wut, dañ gis Xalifa Ñas mu waxoon ne kullu ilmin badat minhu maaxidu xatta al muhandas imtada minhu bil xikam. Ñu génn nag institut, ñu dénkuñu ministère jaa njëkkee ISRA, yor fa lépp luy jëm ci wàllu informatique, mais ñu boole ko ak samedi bu jot Mouhamadul Haadi ca dawaayir ya nekk Dakar, samedi bu jot ak dimanche ñu seet kenn kuñ yabal mu war a dem jàppalante ak mbokk yi ci ballighu anni walaw bi aaya. Ci noonu tabaarakallahu tamit la ñuy wëlbatikoo jógee ISRA dem ministère du tourisme, nekk fa directeur informatique du tourisme transport aérien Sénégal. Logiciel yi nekk ci aéroport yi yooyu nga xam ne booy embarqué yépp ñu ñoo ko defar. Allahu nekk daara ji du féetewul rek jàng fatiha ba mu jeex ñu ne amin, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yadul ulya xayru min yadul sufla. Kon tàllal loxo bi lañ yëg ne rek dafa war a jeexaat ci buntu boobu. Noonu nag lañu wëlbatiku liggéey 2 at ci état ba 2001, jamonoy Abdou Diouf, après jamonoy Abdoulaye Wade, ministère du tourisme ba ci ministre primature. Logiciel yi nga xam ne moo doon gérer site internet yi, yooyu tamit ñoo ko yoroon ci wàll ak shabakaat yi yépp. Noonu nag la ñu wëlbatikoo mujj def immigration Italie. Njëkkee fekk ñu ngi jaaroon Belgique ngir yokkaat jàng, ñu ñëw Italie nag tabaarakallahu jamono jooju mu xew, ñu ànd ak xew-xew boobu nag nekkaale ca. Loolu nag indil ñu nag wa qabaa'ila li taarafu, xamante boobu ñu xamante ak ñoom oustaz Pape ak ñeneen ñi nekk ca biti yëpp. Ban ñëwee nag ñu sànniwaat loolu yëpp, delluwaat tabaarakallahu di jaay fasolet, tabaarakallahu di jaay waat tabaarakallahu comme ñi nga xam ne bu ñëwee Italie amuñ këyit, tàmbali boobu bay jaay parasol. Léeg-léeg ñu tooñee ko soxna si ne ko kër gi kat tabaarakallahu liggéey nañ ci administration, mais liñ amee kër ci jaay parasol lañ ko amee. Kon nag loolu li muy firi mooy amul sous métier ak daara ja nga tàmbale woon ca taalibe moom nga delluwaat. Yàlla dimbale ñu Italie, ñu demaat ba am këyit formel, nekk fa foofu tamit tabaarakallahu di jàppante ak mbokk yi caw jam bërëbu Ancona tab yoroon foofu ak Cheikh Mouhamadul Habib, jàkka ja fa nekkoon, di jàppalante ak mbokk jullit yi ci addiinu nasiix. Waaye nag tabaarakallahu di jàppalante ak mbokk ak immigré yi, wan leen ne leen tukki bi lépp bagage yépp a ngi ci biir ci wàllu xam-xam, waaye tamit di lalaalaat yenn téere yi ñu jàngoon ci buntu boobu. Ci tënk nag ñu dellu si waat Sénégal 2009 bi nga xamee ne azimatul iqtisadiya dugg na, muy crise économique bi fa jaaroon. Ci lañ ne inni zahibun ila rabbi sayahdin, jël njaboot gi yépp ànd ak ñoom ñibbisi tabaarakallah. Ba ñibbisee namit wala ñu jëlaat lañ jàngoon ca wàll ak àddina informatique, ubbi cabinet de consultance ba ay institut Pasteur ñoo leen développé seen ay logiciel, waaye ba ci ay centre culturel français, yooyu yëpp ñoo yor seen ay réseau. Ci 3 at nag Yàlla def Sénégal pétrole ñu ne feeñ na fi, am compagnie boo xam ne ci offshore yi naftu wal gaz jël ñu ñuy directeur général bi. Ci tënk ñu boole ak di imam tamit ci jumaa ji nga xam ne mooy nekk ci tañax ji Ndar, ndax foofu tamit ñoo fay imam bokk ci tabaarakallahu buntu boobu. Loolu nag tabaarakallahu cité boobu di wa bi ayni maadin kaana badu shuruqiha wa bi faasa qad sataar ala al arja. Noonu tamit Pape Mouhamadul Amin mu allafaat yi bëri ci yi nga xamee ne moom la xalifatul xaaji Mouhamad def ak yeneen kilifa yi boole woon nañu ci groupe ñoom oustaz Bamba Dia jiite woon ko, ndeysaan yal na Yàlla yokk seen leer, ak ay oustaz Moussa Fall, wane ne xam-xam amul frontière, amul fii laa bokk, xam moom mbir ma fam nekk rek mu jëli ko. Comité yooyu itam bokkoon nañ ca, di li ca ëpp ñu ñoo ko traduire ba ci juyusu tulaa.
Bu maam Khalifa mooy raddu bi mu raddu Ibni Mayaaba bi murhafatil qutai ila ibni ma.
Macha Allah, sëñ maam Alaaji, jaar-jaar yi am na solo, macha Allah. Man wax dëgg, wax nga dëgg, Italie gi la ñu xamante. Saa yu fa Sidi Lamine ñëwaan jaar sama kër, ngeen ñëw fi daal ngeen ko dalal it seen dëkk, macha Allah. Ngay koo xam ne ku am xaraka nga, yëngatu rek ci wàllu li boole nit ñi, ci laa la xamee ak ci wàllu xam-xam. Ngi sant bu baax di la gërëm, wante nag tey waxtaan bi lu ko yëkkati mooy waajalu gàmm. Waajalu gàmm nag buñ ko waxee mooy waxtaane lu ajëm ci mbirum gàmmu. Ñeseen bokk na ci dëkk yi ñi xam ne dañuy gàmmu, et surtout ren nga xam ne am na ñu dul gàmm, waaye ñoom danañ gàmmu. Waaw, Ñeseen moom naka la ñuy gàmmoo, façon gàmmu bi ñuy def la, naka lañ koy defee?
Waaw Oustaz Pape, comme ni nga ko waxee, ñu dugg ci baytul xasida bi nga xamee ne tabaarakallahu mooy mbir mi. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai al mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, wa radiya allahu an qutbi alwujud manbai alirfani shamsi alxaqiqati bila buhtaan mumiddi kulli kumalil ayaani wa man xabaru kal iyaan. Oustaz, comme ni nga ko laajee, tabaarakallahu, Ñaseen ku ko tudd tudd Kaolack, ku tudd Kaolack tudd Lewna mi, waaye ku tudd Lewna tamit tudd Madina, ndax lépp day delluwaat ci Alaaji Abdallah, mu delluwaat ci Seydina Ahmad Tijaani, waaye mu delluwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel na gàmmu naka jekk dara wuute wu ci ak li nga xamee ne mooy sunnaak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci nu mu ko waxee ne majtama qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaab Allah wa yatadaarasuuna baynahum illa nazalat alayhim sakina wa ashiyatuhum arrahma wa xafatuhum almalaika wa zakarahum allahu fi man inda, aw kama qaal. Muy xadis bi ñu jëlee ci Abi Hurayra, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooloo duñ daje mukk ci néeg ak Yàlla yi di jàng li ñuy wax alquran. Mu mel na tabaarakallahu bu ñu jëlee rek ne jullit rek la Yàlla defal fépp suuf nekk di jàkk, waaye jullit la Yàlla defal lépp suuf tabaarakallahu mu nekk loo xam ne mën na ko laabal. Loolu tabaarakallahu rek danay wane am gi, mais xaasatan nag ca lew na ña ngay daje te programme yi tàmbali na, ndax ñu ngi gàttandu Seydina Muhammad, ndax bi qudumihi lil kawni fihi shifa. Ci noonu nga xam ne ñu ngi koy tatagalee alquran googu nag mooy la ñuy ubbee, ndax alquran googu moom mooy tabaarakallahu lépp lépp, moo tax ci bunt boobu moom mooy ubbeekaay bi. Ko defee kaamil ya tàmbale na ca xale ya mokkal alquran, ca tabaarakallahu ñi nga xam ne tamit ñu ngi koy jël di ko def nawaafil ci bunt yépp. Bu ko defee nag alquran googu nag lim ya danañ ko tëj ca zawiyeeg alxaaji Abdallahi ca guddi ga am ñu taxawee wàllu woowu. Bu ko defee nag loolu nag ñu wëlbatiku fan yi programme yi ñu ngi jël ay mawaadiir, ay thématique yu dëppook àddina bi tey fi mu toll, te lislaam tamit loolu la gën a soxla, ndax màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam renaissance rek lay firi, muy tajdiid, wala bu ñu neexee ñu ne renouveau, muy wiraadatu jadid. Kon renouveau ak renaissance ci àddina bi. Allahu kon soxlawaat nan sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tabaarakallahu topp ko ca juddoom wala ba mu juddoogul sax, ndax damay wax ne topp ak sopp moo fi nekk, waaye mag ñi dañoo boole ñaar, dañoo boole tabaarakallahu topp, waaye dañoo boole sopp. Te topp giñ topp Seydina Muhammad, xaaruñ ba Yàlla yónni ko ñu doogaa koy topp, xaaruñ ba ñu yónni ko ñu doogaa koy sopp, waaye ba dara dul dara lañ ko topp, lañ ko sopp. Loolu nag tàmbali tabaarakallahu moo tax ñu yemuñ ca loolu, ñu yëgoon ne maa kutiba xarra, ñu jël lépp bind ko. Ca lañ bind nag tabaarakallahu lañ wëlbati di ko joxaat tamit. Loolu nag ñu jógee fi ay lu ma 100 at, waaye loolu mi ngi fi ba tey, te lañ bind lépp tabaarakallahu ci alquran rek ak sunna ak Seydina Muhammad ci lay dellu.
Ko defee nag lu ñuy taggaale yonent bi muy benn bal, ñu amaale ci tabaarakallahu yu bëri yuñ jamaale, nga xam ne téere ya su la siira yitteelul sax danga ca fekk luga ci loo xamee ne dana la mën a jëriñ, muy littérature, di nga ca fekk tabaar li la mën a jëriñ ci li ñu tuddee l'art métrique, muy ilmul arud tabaarakallahu, nga xam ne doo soxla ay ñoom farahid. Waaye nag su la dara yitteelul tamit tabaarakallahu di nga fa fekk ay Ahmad Shawqi, da nga ñoom imam Busayri tabaarakallahu ak Kaab Ibnu Zuhair, nga xam ne ñooñu la Alaaji Abdallahi Ñas wanoon njabootam na ñooy seen nawle tabaarakallahu. Moo taxit ñu gis tey ne ci buntu boobu rek ku tudd kër ga rek tudd xam-xam, tudd tabaarakallahu, tudd jëfe. Waaye nag ndax walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian muxtaari bil xiram. Kon ci tënk Oustaz Pape, gàmm googu nag nekk ci historique suñ ko doon xool, nekk loo xamee ne Alaaji Abdallahi Ñas tabaarakallahu lu jiitu loolu sax nga xam ne gàmm suñ ko doon topp danañ gis ne mi ngi ceddo yi ñoom ñooy ñi ko njëkkoon doon daf. Moo tax baat bi sax neneen séeréer la, waaye moo tax ay gàmmu kaw. Biñ yégee ne ñaar lañ war a jaamaarloo ñoom mag ñi, bi mooy istigmar di colonisateur, nga xam ne mi ngi tegoon moom it ay pexeem, fexe ba tabaarakallahu école am tasaaroo ba ëllëg lim soxla mu mën ko am. Ñoom it ñu bañ diine lislaam jaar fi tabaarakallahu fay. Ci buntu boobu nag lañ jógee woon tabaarakallahu. Ci jóg boobu nag ñu jógoon, ñu fekk gis ne gàmmukat naka jekk moom mi ngi ceddo yi ñoom jëloon nañ ko mu nekk loo xam ne contenant la, mais nag contenu bi nag mooy nag li dëppoowul ak diine. Ban ñëwee ñu bàyyi fi baat bi, waaye ñu wëlbatiku nag dugal ca li nga xamee ne tabaarakallah mooy li ëpp solo muy jàngale. Njëlbeen gi gàmmu nag li ñu ko taxawalee woon ci ñi nga xam ne ñoo daan mokkal alquran, naka jekk kàng yi ci lañ leen daan dajale. Bu ko defee ñu mën mottali li nga xamee ne tabaarakallahu seen ay aliwo. Ci buntu boobu nag nga xamee ne ci lañ daan dajale nit ñi, mooy cosaanu gàmmu, ci laa nekk ba tey. Alaaji Abdallahi nag moom fekk 1890 moom ca la wëlbatiku njëkk aji Màkka. Ba muy aji Màkka nag mu jaar fi nga xamee ne tabaarakallahu mooy Qahira. Ba mu fa jaaree nag macha allahu moom it mu am yu mu fa gis yoo xamee ne gis na ne tabaarakallahu luy dolli rek la, te loolu luy dolli nag dolleeku rek lay doon. Tukkeem boobu nag nga xamee ne moom Alaaji Abdallah ba mu wëlbatikoo moom it ma nga wëlbatiku jël li nga xamee ne nag moom mooy burdak imam Busayri, moom la tàmbalee woon, waaye ak taniatu rabia bi nga xamee ne mooy shaa'ir bu mag ba di bëddi boobu tamit tabaarakallahu mu jël ko bi mu ñëwee daf ko muy loo xam ne rénovation la, dolli ko ci mbir mi nga xam ne buñ jàngee alquran ba pare tamit ba teral ñale ñu wëlbatikuwaat boole mbir li nga xamee ne mooy madaix yi, waaye boole tamit loolu ak siiratu nabawiya di ko waxtaane. Bañ demee nag ba jamono nag Alaaji Abdallahi nag wëlbatiku yëg ne lam rënk ñor na, muy njabootam yi nga xam ne waajaloon na leen xalifatul xaaji Muhammad wëlbatiku nag dafa li nga xamee ne moom mooy laamiya, mooy jaabat xifaaran bi aadan laa anisa biha. Alaaji Abdallahi jël laamiya ba wëlbatiku di wane ne kuy wàlluwaan sa kër moo tëggul tabaarakallahu di ko gàmmoo te naan xalifa sama doom xalifa nee na yonent bi nee na. Noonu tabaarakallahu tamit lay wëlbatikuwaat xalifatul xaaji Muhammad génnewaat li nga xam ne mooy hamziya, muy antalil kaw ni bahjatun wa baha, danañ ca ñëw tabaarakallahu, muy miraatu safa, miroir de la pureté nga xam ne tey lañ ko gën a soxla. Noonu tabaarakallahu macha allah. Kon loolu mooy première rénovation bi mu ci defaat moom Alaaji Abdallah. Moom Alaaji Abdallah yi tamit ba mu wëlbatikuwaatee bi nga xamee ne 1910 damaat na ziyaara ji Sidi Ahmad Tijaan, ndax alhamdulillahi ala wusuli li faasa daara cheikhina al mamuli izurtu fa niltu bihi fuhuma bi fadlil azimi wa uluma. Ñu sant Yàlla ci déggin yu bees yi nga xam ne amaat na ko gannaaw ba mu taxawee keroog ca raw doog sëriñam Seydi Ahmad Tijaan Chérif radiyallahu anhu, ci la ne féeri naa alquran 113 yoon, waaye yëg naa ne ndekete al ilmu ilmaan, dafa mel na tey laa masa day dogaa di dégg ilmun ala lisaan fa dalika xujjatun ala Ibnu adam, ilmun fi lqalbi nag fa dalika ilmu naafi. Foofu tabaarakallahu la Alaaji Abdallahi ñëw ba at boobu ma demoon Faas, mu gis fa tamit ne foofu Hamziya tabaarakallahu bu seyri moom tamit la ñuy wëlbatiku di ko gàmmoo.
Waaye wëlbatikuwaat tabaarakallah ak Hamziya, moom it ba mu ñëwaatee moom Alaaji Abdallahi mu jëlaat loolu dolliwaat ko tabaarakallah ci mbir mi, ba bu gàmmu jotee balaa buñ lalee gàmmu gi rek tabaarakallah ubbee ko alquran, wëlbatiku tamit wëlbatikuwaat jëlaat li nga xamee ne mooy téere yi ubbil jàngalaat mbokk yi, ba ku ca nekk boo delluwaatee amaat loo xamee ne da nga ca mën a dundaat ba dëwan ba ngay dellu si waat. Loolu tabaarakallahu nekk nag cofeel ak bu ànd ak topp. Kon ci buntu boobu tabaarakallahu loolu mooy cosaan ak gàmm ci ñaseen. Alaaji Abdallahi Ñas nag ba mu ñëwee moom it yi jëlul mbaax ga yemale ko ci boppam, mais daf ko wisaare. Wisaare ga nag mu séddale ko muqaddam ya, woolu ku mel ne Alaaji Maxtar Njaay nekkoon ca Saalum, tabaarakallahu moom it jàngaloon na ko ba mu nekk tafsir, moom it muy gàmmoo noonu. Noonu tamit la koy joxee ki nga xam ne mooy Xasan Siise mi jur Aliou Siise bi jur imaam Xasan, juraat imaam Cheikh, ñoom ñëpp nga xam ne foofu la ñu bàyyeekoo tabaarakallahu moom it ca Njooson, moom it muqaddam maam Alaaji la woon, noonu la doon gàmmoo ca daara yam yoroon faculté ya. Ca Gàmbi mu amoon fa Alaaji Umar Guèye nga xam ne moo njëkk nekk imaam ca Gàmbi tabaarakallahu noonu kazalika ak ilimaan Amadou Sall ca Dancaali Fuuta, tafsir Balla Seck ca Mogo, Amadou Ba Orofonde. Noonu lañ wëlbatikoo lan jëlee woon tabaarakallah Alaaji Abdullahi ban jàngoon ilmu sharia, jàngeeg moom ci moom lépp puntu boobu, waaye noonu la ñu jëlaatee gàmmu dem décentralisé ko. Kon ci tënk ba tey tamit comme tabaarakallahu àddina biñ toll tey nga xamee ne tey àddina ak awlama la, àddina la bu ubbeeku bu tinkeeku, àddina boo xamee ne yëg nañ ne système bu ci nekk moome na, muy ishtirakiya, muy shuyuiya, ci bon bunta communisme, socialisme, tabaarakallahu libéralisme, ku moo ku mu rek laaj na ñu jox ko. Waaye ba àddina bi taxawee di xaar, gis nañ ne ba tey tabaarak bu ko joxee ndékki tamit day gis ne du añ du reer. Ba moo waral tey gis nga xale yi barsa ba barsaq ba ñëpp ñu ngi nuuraat ci diine. Diine jooju nag ñëpp wëlbatiku tey di xaar, nga xam ne ñoom André Malraux dañ taxawoon ne le 21e siècle sera religieux, ñoom Huntington ci wàll ak choc des civilisations, sudaamul xadaaraat, waaye tamit tabaarakallahu ñoom tab Fukuyama ci nihayatu taarix, fin de l'histoire. Yooyu yëpp nag àddina boobu mënuñ ci toll tey. Gis tamit tabaarakallahu mag ña ci seen xalima woon àddina, yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajab faatu ilayya li axdil wirdi wa diini, nga wëlbatiku dem di dem ak ñoom ca démb. Kon mbir mi day laaj rénové, moo tax thématique de très haut niveau lañ jël ren, muy tabaarakallahu enseignement prophétique bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne humanité moo ko moom, mu tolloog wa ma arsalnaaka rek illa kaafatan linnaas wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Te loolu kenn mënu ko bañ. Suñ gisee tey àddina bi ni mu nërmeeloo ci buntu yépp, ku ca nekk yëgaat soxla nga yërmande, waaye solaat soxla nga sakina stabilité, waaye soxla nga tabaarakallahu li nga xamee ne moom mooy jàmm. Kon yaakaar naa buntu boobu tabaarakallahu ren moo tax noonu lañ dëppalee waxtaan yi incha allah Pape.
Macha allah, jërëjëf maam As, waxtaan wi am na solo te it leer na. Pour ñu njëkkante waxtu wi, ñu di lay ñaan wax ji nga gàttal ko, ndax laaj yi am na yeneen yu des, xam naa dana am solo. Bu ko defee bu mu paasee ci ñetti audio incha allah, lu mu bari bari moo dee nekk ñaar moo gën. Li lay laaj rek mooy bii moom yow lañ koy laaj, yow sa bopp, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom gàmmu gi, borom barrière or bi comme ne ko Sénégal di waxee. Yow bu ñu la wax mooy kan, naka nga ñu koy décrire?
Waaw Oustaz Pape, waa jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Waaw, li daloon yonent Yàlla Moussa rek léeg-léeg xam nga mu dal la, wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa qaala hiya asaaya ila axir. Mais incha allah danañ dëppalee mbir mi incha allah ak loolu. Kon laaj nga nag lu am solo. Dama xamul nag ndax li ulamaul balaaga di tuddee ijaaz la ñuy def, wala ndax dañuy def ittinaab te duma ko ñemeeti ndax trois audio yi, wala xanaa ñu jéem a def musaawaat. Wala ijaaz nag mooy li tot tabaarakallah. Kon sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man daal li nga xamee ne gis nañ ne àddina bi tey moom la feebar, te ki feebar du soxla lu dul ki ko faj, ndax anta baabul ilaahi waaye anta min adwaa il xulubi shifa. Tey feebar bi ñun ñëpp yëg nañ ne feebaran fi, kon lu ñuy faj rek ngay soxla ndax ci urgence lañ nekk.
Urgence boobu nag buñ ca nekkee, ñu laaj ma kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqul azim, man fa lay dellu. Ndax ñun ñëpp yëg nañ ne àddina bi tey lu mu doomu aadama doon ko wut kaw suuf, doomu aadama am na ko. Yaa ngi ca Italie, ñu ngi ci fii tey, soxla wuñ tànt te ñu ngi wax, ku ci nekk ñu ngi dégg, ku nekk ngi gis. Kon tabaarakallah, kon bu ñu xoolee kon àddina, yëg ne àddina kon màgg na. Àddina bu fekkee li ñuy tuddee développement mooy développement, kon yëg nañ ne doomu aadama àgg na foofu. Waaye wa maa jaalnaahum jasadan laa yakuluna taam am na solo de, waaye nag wa ma kaanu xaalidin. Kon ñu yëg ne temporel ak spirituel ñoo ànd, mais doomu aadama dafa wëlbati rek yëg ne ci am-am rek tabaarakallahu la lépp di amee. Moo waral tey gis nga xale yi da ngay wëlbatiku naan barsa ba barsaq. Kon valeur yooyu nag tabaaraka, kon ilmul axlaaq moom rek tabaarakallahu yëg nañ ne tabaarakallahu mooy li mën a saafara, moom la ñuy décrire Seydina Muhammad, ndax lu ëpp jikko amut. Moo tax boo xoolee tagg gi rek nga xam gis loolu ànd ak borom bi subhaanahu wa taala ci tagg jikko ju bu jikko rafetee lépp rafet. Ndax maa dalla saaxibukum wa maa awa, gis nañ ne foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla mi ngi wane ne la raison ndekete du Hélène, waaw, l'émotion est nègre, déedéet, lii weddi na ko, ndax Yàlla wéral na xelu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala jullit yi ñuy jàppee ne xëy na amuñ xel, xol la ñuy demee. Soo jëlaatee sayidina Muhammad wa ma yantiqu anil hawa, kon yoonam bi nga xamee ne mooy lislaam bi tamit tabaarakallahu Yàlla wéral na ko. In huwa illa wahyun yuuxa, da nga yëgaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla tamit wéral na tabaarakallahu li nga xamee ne moom mooy xol, te xol boobu mooy lépp. Inna fil jasadi mudaa iza salahat salahal jasadu kullu wa iza fasadat fasada jasadu. Tabaarakallahu li nga xamee ne tamit moom mooy tey li nga xam bët ya Yàlla borom bi subhanahu wa taala ma zaagal basaru wa ma taxa. Waaye boo jëlee ñi muy àndal te tey koo laajoon sa xaritu démb mu ne la fàtte naa ko, waaye nag walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. Loolu yépp nag jikko ju rafet moo ko may moom sayidina Muhammad. Jikko yooyu nag rek ñun daal la ñuy seedewaat Muhammad, te jikko mooy kaanu xuluqul karim. Jikko jooju nga xam ne ka gënoon jege sayidina Muhammad di soxnaam lañ ko laaj ne ko mooy kan, dafa ne jikkoom mooy alquran, te alquran googu nag mooy kéemtaanam. Kéemtaan yi ñuy nettali ci gàmmu yépp am na solo, waaye Xalifa Ñas dafa ne kafaaka bi nuuri burhanan wa mujizatan ijaazahu tarakal fusqa kasil bakami. Kon alquran mooy kéemtaan gi. Alquran googu nag nga xamee ne bismillah lay tàmbalee, mais ki ko moom minal jinnati wan naas lay jeexee. Kon Allah la tàmbalee waaye naas la jeexee. Loolu nag li muy firi wa maa xalaqtul jinna wal insi illa li yaabudun la nekk ci alquran yépp ñoo ko moom ngir mën ko jëfe. Bu ko defee suñ yëgee ne yaa ayuha naas tabaarakallahu bu ko Yàlla di wax dëgg la ci langue arabiya la, mais langage bi ñépp lay waxal, ittaqu rabbakum rek lay wax. Waaye yaa ayuha alladina amanu ittaqullah, ndax loolu ña adhéré dugg cay diine l'islam ñoom lay waxal. Kon yaakaar naa jikko rek mooy li nga xamee ne tabaarakallahu moom la ñuy wax ne daal moom mooy sayyidina, ndax jikko lu la nit mën a am kaw suuf ak lu ñu la mën a tagg-tagg, suñ ne waaye jikko ja rek ne walaakin rek indi istidraag rek, bu boobaa lépp yàqu na. Waaye nit ki tamit ak loo mën a def mu ne jikkoom nag lu rafet la rek, bu boobaa tabaarakallahu loolu ñëw na fay lépp. Kon ci tënk moo tax Xalifa Ñas ba muy xool àddina bi di ko kii dafa ne antalil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika zalmaa'u. Kon dafa yëg ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy taar, waaye mooy leer ñeel kawnu bi, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan linnaas mënoon na ko nekk mais lil alamin. Kon nag te tey yaakaar naa loolu gën nañ ko soxla. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tënk, boo ma ko laajee ci bunt ak siyaasiya mën naa la ci indil alxallu bo politique, boo ma ko laajee ca nam taxawee ca Aws ak Xasraj, waaye nag wa yusruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, ak nag état bi mu fa taxawal ca bunt ak tabaarakallahu Ubay Ibnu Salul gi mu fa fekkoon tabaarakallahu, ak mbir ma ni ko ñëpp joxee ngir Madi Nadir Xaynuqa ak Xuray, ñoom ñëpp ñu ànd tàppendoo, yonent bi génn constitution, ñëpp ànd. Boo ma laajee Seydina Muhammad ci bunt ak social, ci bunt ak familial, wala tabaarakallahu.
Jërëjëf, macha Allah, maam Alaaji, waxtaan bi neex na, am na solo. Laaj bi ci toppaat ñu njëkkalanteeg waxtu wi mooy ne Seydina Muhammad moom nga ñuy joxoñal ci kaweem, ci wàllu jikkoom, ci wàllu njàngalem. Sa maam, maam Khalifa, daf ci bind lu baree baree bari. Téere yi nga xam ne bind na ko ci maam Khalifa wala xasaayid yi lañ bëgg nga tuddal ñu ko ci benn audio wala ñaari audio.
Waaw oustaz, ñu ngi nuyu beneen yoon. Tabaarakallah. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngoog, mag ñi nag bëggoon ñu jëriñu ci, ca lañu walbatiku wan ñu joxoñ ñu kon seetu bi nga xamee ne bu ñu réeree rek mën nañ ca delluwaat xool suñu bopp ci lu moo lumu rek, te bu boobaa danañ ca fekk lu ñu soxla. Boo loolu nag lay njëkk mooy nga njëkk a xam yaay kan. Man arafa nafsa arafa rabba. Nga xamee ne man arafa googu miim nga day dellu ci mantiq, nun nga nafsu, atifa raaga di ruux ga, waaye tabaarakallahu loolu jox la fitra googu nga xam ne ca nga jóge woon ñu mën ca dellu. Kon loolu nag bëggoon doomu aadama jëriñu rek moo waral ñu jël seen dund yépp wëlbatiku, ndax ma ngay wax moom xalifa ne inni bi xusni bayaanin fi madaixihi arju libaasa tuqaa wa xaalisal amali. Kon tabaarakallahu nga yëg ne kon taar ak bind gi nga xamee ne ak téere yi ma la war a limal léegi ñu war a wax ne bind na ko, am na solo de. Ci nga xamee ne dafa kasun yaa maalikun usulu rana xajun furujuha xalilu, nga xamee ne mbooleem xarafu abajada yépp daaneel na ca xaafiye way, daf ko ci Seydina Muhammad, defar ko Sidi Ahmad Tijani. Yamu ca ilmul arud, nga xamee ne tabaarakallahu mbooleem tabaarakallahu buxuur yépp way na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yamu ca ci boo jëlee xam-xamu bayaan, nga jël xam-xamu badiir wala maani ya ca nekk ca biir yépp, tabaarakallahu taggee na ko Seydina Muhammad, daf ko muy tawriya, muy syllabes oratoire. Kon tabaarakallahu li ma bëgg a wax mooy ne kon liñ bind ñoom génnul sunnaak Seydina Muhammad, waaye génnul kitaab tabaar muy alquranul karim, ndax min aqdihim awraaduhum an nabi walam yakun yunkiruhu illa al abi. Téere yi nag tarixul jinaan fi madxi sayidi bani adnaan bokk na ci téere yi xalifatul xaaji Muhammad bind, nga xamee ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jagleel. Juyushu tulaa bil murhafatil qutaa ila ibni Mayaba ahita nattuan, kooku mooy raddu bi mu raddu woon ibni Mayaba. Wal mawahibil ilahiya fi l adawaati nabawiya, mbooleem xare bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësa def ak ñàngal yi yépp, moom xalifatul xaaji Muhammad foofu boo fa demee loo ca soxla di nga ko am. Miraatu safa fi siirati nabil Mustafa, muy hamziya bi nga xamee ne tabaarakallahu daf na ko ci Seydina Muhammad, muy antalil kawni bahjatun wa bahaun. Naylul maraam fi madxi xayril anaam, nga xam ne moom la baayam Alaaji Abdullahi daan gàmmoo, xalifa moo ko bind. Zaqiratul ataaya fil wufuudi wa saraya, bii tamit ña xare yaak yépp tabaarakallahu boo demee di nga ko fa fekk. Murshidul ixwaan wa hum nazru wasaaya alcheikh Abil Abbas Tijaani radiallahu anhu. Nasihatul ixwaan an dawi wilayati bil buhtaan bokk na ca. Ba tey miftaaxul fatxi wal wusul ila xadrati cheikhina Ibnu rasul, musaamaratul fikri fi ziyaarati qutbil akbar, wahbiyat fi madxi xayril bariya, washu diibaaj fi madxi saaxibul miraaj. Téere bii nag oustaz Pape di washu diibaaj fi madxi saaxibul miraaj, allahu akbar. Kooku nga xamee ne tabaarakallahu daanaka xalifatul xaaji Muhammad mën nga ne tailleur buy jël ay buy daamine lay daamine di Seydina Muhammad. Lépp lu nit di wut ci xam-xamu ilmul balaaxa muy rhétorique, ñi ngi lay waxaat ne la di la joxañaat téere bi. Nazmu ahli badri sammaha shifaau sadri fii man xadrati waqaatil badri, xalifa ñas bokk na ci bindam ya. Xalaa idul marjaan fi tibbi nabawi ruuxaan, fawzu suada fi tawasuli bi shuhada, faydu rabbaani fi tawasuli bi asmaai nabil adnaan, buluu sual fi madxi rasul, kashful umma fi madxi nabi rahma. Nga xam ne xif bi rubuil bawaali wabki siniina alxawaali wal tusqiha kulla damin yahmika faddi la aali. Bii nga xamee ne tabaarakallahu ba mu génnee antalil kaw ni bahjatun wa baha, naar ya ko waroon jaaxle ne ko nag ñun xalifa lu waral xasaloo, Jékki-jékki rek jëfandikoo jamirul xitaab di tutoyer Seydina Muhammad te xasaloo, xanaa da nga mënul xasal. Moom it ca la wëlbatiku tabaarakallahu indi xif bi rubu. Xif nag mu mel na tey lay wax, ndax àddina bi liñ doon daw yépp ñu ngi ca confinement, taxawaat nañ ba tabaarakallahu yëg ne lu mu boo amee sa borom am nga lépp, mais ku amul sa borom tabaarakallahu amoo dara, ndax lan njëkkante woon yépp yëg nañ ne taxawaat nañ. Kon xifangoog moom moo tolloog li nga xam ne mooy kashful umma, mu amaat yeneen njëriñ yum làmboo. Zaadal miaat fi tadminin baanat suaat, kooku nag mooy tabaarakallahu tatmin bi nga xamee ne ndax dafa fekk moom li nga xam ne mooy Burda Busayri ak Kaab Ibnu Zuhayr, mu wëlbatiku nag jëlaat satar, ku ca indi satar rek mu indi ajzu, maanaam tabaarakallah vers boo indi rek mu mottali ko, pour wane ne bu fekkee woon jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yére ba mu joxoon Kaab Ibnu Zuhayr bu ko deful ñaar, kon Kaab bu solee suba moom mu sol ngoon. Kon noonu tamit la defaat tamit ca imam Busayri. Naylul irab fi marxi xayril arab wa farjil qarib fi mawlidi nabil habib. Lii daal mooy li nga xamee ne tabaarakallahu Pape ci tënk moom lañ mën a joxe ci bunt ak ijaaz. Jërëjëf.
Incha allah Seydina Alaaji Abdullah, waxtaan wi neex na, am na solo, ñëpp kontaan nañ. Léegi nag dañoo bëgg ci amsiya bi nga xam ne maam Khalifa bind na ko, nga tànnal ñu ci ay bayit, nga firil ñu ko, mu nekk sa participation ci gàmmuk wala waajalu gàmmuk lii di alxaq saabit.
Waaw Oustaz Pape, waaw tabaarakallahu, kon ñu jël hamziya bi rek macha allah, nga xamee ne bahjatun tujalli zalaamal kawni, nga xam ne baxrul xafif la. Tabaarakallah xalifatul xaaji Muhammad jan yëg ne Seydina Muhammad la janool. Ah loolu nag tabaarakallah boo ko waxee dana am ñoo xamee ne tamit danañ laajaat ci bunt ak laaj nan la nit mënee janoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zahiran rek loolu lu war a nekk la, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne yaa ngi koy roy di ko topp di ko sopp ci jamono jumoo jumu, du gàmm du dul gàmm, ndax maa in zakartuka illa ahamma yal'anuni sirri wa zikri wa fikri inda zikraak. Ndax nitu Yàlla yi ñoom dañ gëm ne fàttaliku Yàlla bàkkaar la, ndax bi zikrillahi tasdaadu zunub, ñoom loolu lañ gëm, ndax waroo ko fàtte banaan danga koy fàttaliku. Kon ñoom jamono ju nekk rek gàmmu la, moo waral koo ci gis rek maa yetu la ànd ak Seydina Muhammad. Boo gisee xalifa ana maa yi, maa ngi ànd ak badrul kamaal yi xaysu yamilu xalbi yamilu. Kon ana maa yi maa ngi ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy badar. Seydina Muhammad sallallahu alayhi tabaarakallahu nga déggee ci ne lum digle tabaarakallahu kenn duñu ca njëkk, waaye lum tere kenn duñu ca fekk. Moo tax nag lam digle la ñuy digal ñi ñuy topp, ndax wax di biya kulla man tamassaka minni bi iqaa'in aw xidmatin aw nasibi. Mu mel na xalifa tamit su waxee loolu, ñeneen ñi toll woon ci même maqaama wax nañ loolu. Iza saara xayru naasi surtout waraahu fa in xalla yawman fal masiru baali. Moom la rakkam Cheikh Ibrahima Niass wax ñi ko gërëm ne ko xalifa amuñ sa fay, dañoo juddu gis na sa yitte yépp xam-xam la, suñ la fekkoon nga yor tama dañuy jàpp ne kon tabaarakallahu loolu mooy dëgg, ndax yaay suñ taawu baay, mais dañ juddu rek gis ne ci lefu xam-xam nga nekk. Waaye tamit maiyatu gi ma doon wax mooy asiru ma al abraar yi xiina asiru wa ganna al ida anni hunaka asiru, loolu tamit maiyatu la. Kon maiyatu googu nag moo leen may mu janoog Seydina Muhammad, jëfandikoo demirul xitaab naan anta yow Seydina Muhammad lil kawni bahjatun wa bahaau, laa ilaha illa allah. Mu ngi boo xoolee fii moom mubtada ak xabar, muy anta ak bahjatu, mu mubtada bi di anta, bahjatun di xabar bi, waaye ma ngi cay dugal tabaarakallahu jaar ak majruur. Kon nag tabaar loolu ñu ngi koy bàyyi ak jàngkat yi. Kon anta bahjatun yaa di taar, wa bahaun ngay leer lil kawni ñeel kawnu bi. Allahu akbar. Wa tajallat bi nuurika zalmaau, mu ne yow yonent bi si sa leer, mu ne la sa leer moo wàññi mbooleem mu ne lëndëm yi nga xam ne mooy lëndëm ak ñàkk. Te ku am mul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo am lu moo lu mu rek loolu amuwut. Loolu tabaarakallahu la bëgg a wax ca benn lëndëm ga. Kon nag ñàkk am Seydina Muhammad, xalifa loolu la jàppee lëndëm ak ñàkk. Ñàkk am Seydina Muhammad loolu la xalifa ta.
Jàpp ne moom mooy lëndëm ak réer, mooy jikko jëma doon wane sànq. Waaye bayti bi ba tey, ndax dafa am lu ñuy tuddee majaaz ak xaqiqa. Majaaz tabaarakallahu mooy sens figuré, waaye nag xaqiqa nag moom mooy sens propre. Kon li ma doon firi léegi ci bunt ak xaqiqa laa ko doon firi, mais buñ ko jëlee ci bunt majaaz daneen wër yëg ne suñu mag ñi ñu ngi tontu ñeneen ñin jàppee ne ñooy intellectuel. Ndax suñ jëlee ki nga xamee ne moom dafa gëm ne muy Charles Darwin, nga xam ne moom lim mës a gëm moom nee na doomu aadama tabaarakallahu ci golo la jóge, moom loolu la mës a gëm. Kon bu xalifa ñëwee wan ñu ne bahjatun wa bahaau lil kawni, kooku sayidina Muhammad la, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, te kawnu gu ci lil alamin googu lay dugg. Innahu ida arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabi al alam la Sidi Haaji Maalik wax. Kon xalifa ngoo anta lawlaaka, bu taxutoon ak yow sayidina Muhammad lam yakun kullu kawni, bu taxutoon ak yow dara du doon dara, ndax yow yaay ki tax Yàlla bind li mu bind, moo tax Yàlla romb fi ñépp ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yow sayidina Muhammad, li taxoon Yàlla ne usjudu li aadam, du woon aadama de, leer rek sayidina Muhammad moo nekkoon ci aadama, moo waraloon Yàlla nag foofu bëgg ñu julli ci yonent bi, te ku julli ci yonent bi benn yoon Yàlla julli ci yow fukki yoon, loolu rek ëpp na tabaarakallah ila axir. Kon sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla bëggoon malaaka yi sant leen foofu ne leen nan julli ci moom. Iblis nag bañ, xaala ana xayru minhu, nga xam ne ku yàq gaañ moo la gaañ, ndax xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin, xaala faxruj minha fa innaka rajim. Mu mel na ana ananiya, muy le moi et haysaabu. Yàlla sax inna nahnu lay wax. Kon man ñu ne nit ki dafa war a amee ji koy sàcc, bu ne la yow la nga ne du man. Kon tabaarakallah loolu li muy wane muy ananiya googu, kon ku yàqu moo la yàqal. Kon moo tax bu Iblis nangu woon Seydina Muhammad lépp dafaru. Waaye Oustaz Pape moo tax foofu maa ngi fay ubbi bunt ne ñu bëri bu gàmmu jotee nañuy def ndànk bañ di ko ŋàññ benn ŋàññin bi, ndax li ko yeneen nag mën nañ ko ŋàññ, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo dafa amoon lu ci xew. Iblis dafa yuuxu, ranna iblisu raninan inda zaaka ay inda mawlidi rasulillah laa tuxaakihi ayyimun saklaaw saklaaw. Loolu la xalifa wax ci Hamziya. Mu ne seytaane dafa yuuxu ne aynal mafar, ndax man dama bëggoon jël doomu aadama xeex ak moom, ndax li ma ñàkk yépp moo ma ko xañ. Tey nag Seydina Muhammad ñëw ci rahmaam nga xam ne siixa mubaalaga bàyyi ko ci Rahmaan googu nag ñu bëri nar ca jaaree ci buntam topp sunnaam ngir texe, topp ak sopp. In kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah ida ahbabta kuntu samaa allazi yasma'u bi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu ila axir. Kon mu yuuxu ca mer noonu mu yuuxu woon mer, heure bu juddu Seydina Muhammad jotee, Xalifa Ñas na ne day yuuxu di mer di ko métitlu. Kon ñiy taxaw ci rajo yi ngalawaay nañuy moytu wutaat beneen bis te mu bañ a doon bis boobu, ndax bu boobaa tashabbahu li xaw dafay nuru mel na ñu ngi nuru nurulu Iblis, donte nag nit ki du janoog mukk mbokk jullitam di ko ci génne wala nga ko cay am loo koy, ndax moomoo mbir mi lépp yéen a ko bokk. Kon daa minkal wujud, yow yaay ki leeral yow Seydina Muhammad mindaafoon ya, xatastanaarat min maqaabisi daw ikal adwi adwa. Kon ci sa jubbub leer, ndax maqaabis moom mooy jamu miqbaas, kon sa jubbub leer yi yow Seydina Muhammad ci la yonent bu moo bumu tabaarakallahu wëlbatikoo am leeraay ba mën a leeral ay ñoñam, ndax yow kaaf fa nga te ku ca nekk ca yow yaay ki leen ko jox. Zahara mu ne feeñ na albaadu yow lenn min sifaatika sa ay melokaan yow Seydina Muhammad fiihim ci yonent ya, fa hum su fekkee an jumun ñoom de ay biddéew lañ, wa anta yow de Seydina Muhammad zukaaw, ñoom de buñ dee biddéew mu ne ko yow de yaay jant, te jant bés bu génnee ci ñi nga xam ne ñu ngi jàng astronomie tabaarakallahu wala astrologie danañ yëg ne ak ñun ñu yor bët tabaarakallahu yëg nañ ne jant mënta génn mukk ngay gis biddéew. Te loolu nag ku ko bëgg a weddi alquran Yàlla ci boppam mooy gënale. Moo tax Xalifa Ñas waxoon Ibn Mayaaba naka jahilta anna Allaha yu'ti man shaa ma shaa bi gayri sharti. Kon nga gis Chine ya loolu nekk sajoxu ci ñi nga xamee ne ñu ngi gëstu ci maani, mu tolloog assonance ci ñi nga xam ne dañ jàpp ne ñoom Senghor wala ñoom Aimé Césaire wala tabaarakallahu ñoom ñooy ñu yor xam-xam. Tabaarakallahu lu jógee daal càmmoñ jëm ndeyjoor mooy xam-xam wàllu waleen, te yëguñ ne beneen wàllu weey lu moo lu mu suñ ñu baax ñu bind nañ ci. Kon nag gënale gii nga ne xalifa lu tax nga def ko? Mu ne ah, Yàlla moo ne tilka rusulu faddalna baaduhum ala baad wa rafaa nag baadahum darajaat, moo ma may ma yëkkati yonent bi ne bu gaayee di biddéew moom mooy jant. Kon anta kanzul ilah, mu ne yow yaay ndàmb ak Yàlla gi. Liggéey ne yonent bi mooy magasin wu Yàlla, wa zuxru mooy daxanceefam, wala izzu mooy teraangaam. Ah, ndax min ka ci sayidina Muhammad istumiddati naama, xéewalaa kon yépp ci sayidina Muhammad lay balle. Tabaarakallahu, ndax kon nag ñoom ñu ne nan jaar ca moom, ndax anta baabul ilaahi mooy bunt ak Yàlla. Antal murajja, yow yaay suñu yaakaar. Anta min adwa il xulubi shifa, yow yaay kii saafara jàngoro xol yi. Tey nag yëg nañ ne xol yi feebar nañ, xol yooyu feebar nag tabaarakallah, nga xamee ne ni deret di dawee ci doomu aadama noonu la seytaane tamit di dawee ci biir yaramu doomu aadama. Xol boobu feebar nag li ko mën a faj tabaarakallah bi zikrillah tatma inna al qulub waskurullaha kathiran laallakum tuflihun. Kon bonheur du am-am moom mooy joxe wala moom mooy tax nga am fin mbir mi. Kon problème mu àddina bi yépp, xalifa nee na moyen la ak fin, waaye nag moyen lañ war jëfandikoo pour àgg ci fin, mais fin bi Yàlla la war a doon, mais du am-am mooy tax nga am. Tabaarakallah, ku am dërëm diri ñëpp, ku am téeméer tiim ñëpp, ku am junne jur ñëpp, du loolu. Kon zuyina linnaas xubbu shahawaat, baax na de, mina nisaa ankañ ñu bëri moo tax ñu naan barsa ba barsa wal baniin, bu ëllëgee soxna am na ma am doom, wal xanaatiril muxantara min alzahabi wal fiddati wal xaylil musawama wal an'am wal xarf, baax na de, waaye mata zalika mataawul xayaati dunia la war a doon, ndax wallahu indahu xusna maab. Kon xalifa ne anta yow sayyidina Muhammad lil kar bi ñeel njàqare yi nga xam ne ñu ngi koy dund tey muy Covid, kaashifun, yow rek yaay ki ko mañ a waññi, wa muisun, ndax in ata naa ndem dikkal nañu basa u tartar wa darra loraange, yow rek yaay ci mën dara, ndax yow la Yàlla di rus, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan googu moo tax naa la amee ameef na min ka ci yow sayidina Muhammad alhuda njub zawu bi fadlin kii borom ngëneel ya min karimin ñeel teraanga yuniluhu man yasha. Kon lu nit am ci wàllu njub wala ngëneel ak teddaange ci yow rek la koy amee. Bika ci yow awsaa, foofu laay tëje, min qablu aadamu shiisa la ko tuxtaaru kay tatiimu nisaabu. Mu ne yewoo ne shiisa yonent bi sala lu taxoon ñu ne usjudu li aadam, shiisa ci boppam boobu jamono. Kon oustaz Pape, shiisa tabaarakallahu moom rek moo nekkul woon seex, ndax aadama ak hawa, suñ ay maam aadama ak hawa, ñun ñëpp yëg nañ ne liñ amoon yëpp 19 doom cheikh lañ amoon, muy 19 jumeau, muy tolloog 38 doom. Kenn rek moo ci nekkul woon seex, muy shiisa, ñu koy tubaab yi di ko tuddee set. Li taxoon nag loolu mu am, ndax moom shiisa moomu tabaarakallahu Yàlla dafa def moom mënul woon am seex, ndax seexandoo mooy sayidina Muhammad, ndax yonente bi fa huwa al muqaddamu xaqan fil xalqi duuna jidaali, moom moo tabaarakallahu jiitu lépp. Waaye nag tabaaraka fa huwa al muqaddamu xaqan fil xalqi duuna jidaali wa in taaxara baxsan, su fekkee nag mujjaa yónni la, moom mooy ki mujj yónni, mais nag mooy ki njëkk a bind. Kon ci tënk lii daal suñ pap mooy li ñu indi woon. Àddina bi ñuy dund tey nag, comme ni ñu la ko waxee woon, danaaw xalifa daf ko tuddee miratu safa, muy miroir. Te yëg nañ ne miroir bi tubaab bi istimaar di ñëw tub seetu la indi woon, ku mu ko jox rek nga daal di joxe sa njaboot ca gore. Tabaarakallahu, ñu jël la peese dem jaayi la. Bañ demee ja jamono cinéma xew, ci seetu la ba tey, ñëpp bàyyi seen kër naan ñu ngi dem cinéma, ca luxe, ca ay Fox ak ca ay Rex, ana yooyu yëpp xewi na. Bañ demaatee ba jamono ñu ne vidéo, ñu demaat ba ca yàgg ñu ne DVD, ñu demaat ba ca yàgg ba tey kenn teralul télé, ñëpp ñu ngi delluwaat ci portable. Mu mel na xalifa loolu la gisoon, ndax rijaalun fil xayaati lahum mamaatun bi ma sabaru wa ayshuhumul manaaya. Loolu gannaaw nag gisoon na lu ñu mel.
Te war na indi alxallu, muy solution ci li muy woy, li muy bind, te solution bi ci Sayidina Muhammad rek la mën a dellu. Moo tax mu jël seetu googu nag, ne seetu bu àndee safaul qalbi rek, bu boobaa ñu mucc. Sa safaul qalbi moo tax a jóg góoru Yàlla yi, ndax safa ñoom nag fa axlasul xuluuba min axyaariha, fa hazabu nufuusa min akdaariha. Nufuus ak amraadul qulub ñu fajal la ko ci bunt ak tawba, wan la yoon bi, bunt ak mujahada, waaye nag bunt ak li nga xamee ne tabaa mooy muxaasaba, tabaarakallah, ak muraqaba. Ñeenti yooyu nag di dellu ci ñeenti saxaaba ya, tabaarakallah. Bu waxtu wi kii woon ñu gën ko mën a faram fàcc. Kon loolu moo waral ci àddina bi nga xam ne tey shabaab yi, xale yi ñoo ci ëpp, te ñëpp a ngi ci technologie, te al yawma naqtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim, ndax tamit tey gis nañ ne làmmiñ waxatul, lii wax tey loxo la. Moo tax ñu nit ca tarjama ya ñu ne tu es beauté et splendeur, anta lil kawni, tu es beauté et splendeur pour l'univers. Wa tajallat bi nuurika zalma, c'est de ta lumière que s'est dissipée l'obscurité. Anta lawlaaka, sans toi, lam yakun kullu kawni, il n'y aurait pas eu de création. Wala ma zala an zawi shiqa. Kon nag Big Bang, yaakaar naa fii dañ koy dellu doon tontu ne ko kon Big Bang di xaqiqatul muhammadiya la. Daa minkal wujud, tu as illuminé l'existence. Kon xatastanaara min maqa bii si daw ikal adwa, c'est au tison de ton feu que les prophètes ont allumé leur flambeau. Kon sëñ Pape, yaakaar naa.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo, macha Allah, ko topp du jeex. Nara nañoo dem ci yeneen xasaayid yi maam xalifa yi, wante bu boobaa dafay sa jaraatu. Léegi nag ni ñuy def, ñu seet nuñ ko tënkee, def benn laaj boo xam ne dañuy global, mooy ne ci yeneen xasida bu mooy ak xamsiya, nga jëlal ñu ci ñaari bayt rek ci maam xalifa. Boo ñu mën cee mën a njàmbaas ak ñaari bayt ci Sëriñ Touba, ñaari bayt ci Alaaji Malik, ñaari bayt ci Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, bu boobaa it mu neex. Waaye nag bu mu kii daal, bu mu gudd, mu nekk ijaz comme ni ma la ko junjee woon, bu mu nekk ishab.
Waaw sëñ Pape, jërëjëf beneen yoon. Waaw, kon ci tënk, gannaaw li nga ko laajee, dañu gis tamit ne dafay def lu bëri ixtibaas. Ixtibaas mooy jël loo xamee ne ayatul quran la, wala jël ay ahadis, wëlbatiku def ko ay wëy, ndeysaan. Bu ko defee mu gën a jotal ñi nga xam ne tabaarakallahu ñi ngi gëstu xam-xam, takk gi di gën a yomb. Soo jëlee laysal birru an tawallu wujuhakum xibala al mashriq wal maghrib walakin al birru man amana billah wa yawmil axir wa malaikati wal kitab wa nabiina wa aata al maala ala xubbihi wa zawil qurba wal yatama ila axir. Ba muy woy ma nga naan fal birru wa sidqu wal ixsaanu muxtabasu min amrihi wal wafa bil ahdi wa zimami. Kon loolu yaakaar naa mu nekkaat yoo xam ne yaakaar naa lu am solo la, tabaarakallah. Waaye boo wël xalifa ba tey ma nga lay wëlbatiku di la waxaat naan la ñi nga xamee ne ñoo dajale alquran. Alquran tabaarakallahu mi ko dajale, ma ngi lañ leen di taggal, waaye mi ngi lay tamit taggal ñi nga xamee ne ñoom ñoo wëlbatikuwaat yonent bi ne woon fukki yi seedeel garantir naa leen àjjana. Wa zubayrun saadun said jamian wa ibnu awfin wa amiril kurama ashratun awjabal jinaani alayhim talqatun minhum kazal xulafa. Mu mel boo waxee xulafa muy ñeenti xulafa ur rachidin di Aboubacar Siddiq, waaye tabaarakallahu nekkaat ba tey ki nga xamee ne moom mooy Aboubacar di Seydina Omar, waaye tabaarakallahu nekkaat Seydina Ousmane ak Seydina Ali. Kon nga boole ci nag ñoom Saad, Saïd ak Talqatu ak ki nga xamee ne tabaarakallahu mooy Ibnu Awf. Nga jëlaat alquran ñi ko daje, mu ne jamaa alquran al muazzami zaydun wa muaz ubay ni'mal walaau wa abu ayuba tamimun wa usman alladi ashraqat bihi batqaau summa minhum ubada wa ibnu mas'ud wa man tantami lahu darda. Kon tabaarakallahu muy loo xamee ne comme ni nga ko waxee ba léegi ci xasida yi nga xamee ne mi ngi wax ak àddina bi naan leen bihi diinu fii da kawni daa at shumuusu mashaariquhu naarat wa naarat maarib. Kon loolu tamit ñi nga xamee ne taxaw nañ yaakaar ne système mooy tax nga mën a fay l'islam. L'islam lu amul frontière la, lu amul couleur la, tabaarakallahu pexe dugg ca, dara dugg ca. Kon loolu la. Ahmadul Qadim kooku moom tabaarakallah moom la xalifatul xaaji Muhammad. Soo xoolee am na ku mbokk mu ko wax sànq ne ci li nga xam ne xalifa taalif na ko ci wàll ak volume, ci bunte quantité wala qualité.
Ahmad Bamba lañ koy dendaleel. Kon kooku wasilati wa jannati wa junnati sayidina Muhammad afdalu man mada wa man yati wa man fi za zaman la wax. Nga wëlbatikuwaat damaat ci Xaadimu Rasul, nga xamee ne moom dafa bañoon loxo buy tàllal. Moo tax gis nga xidma wàllu woowu tabaarakallahu muy liggéey, mu yëg ne rek mooy dëgg, muy ñaq jëriñu. Moo tax yëddi la wax li mu'nin karimin naafiin li samadi laa li darahima tati min sulaykin. Kon min sulaykin googu sax nga xam ne moom lay daanee, da ngay yëgaat xalifa ne wa min salaatini. Kon baat yi sax ñoom ñoo koy bokk pour wan ne la benn lañ. Moo tax ma kontaan lool ci ni ma laajee. Cheikh Ibrahima Niass kooku moom tabaarakallah, raaytu rasulullahi jahratan bi barisa hal zaaka mahallu mahallu. Kooku moo taxaw ca URSS ca jamonoy Russie tabaarakallahu, daal di ne fama Napoléonun aw Leninun wa markasun bi muhan ilayhim xalli anka xabala kitaabun min Allahi jalilun jalaalu qadimun wa baaqin laa yaqaafu zawala. Soo tabaarakallahu soo wëlbatikoo delluwaat tamit ci Sidi Hadji Malick ci li nga ko waxee tabaarakallahu, nga gisaat moom it ci xilaasu zahab, nga xamee ne walaysa nafoon ala xubbin bila amalin googu rek doy na jàngale, ñu mën koo mën ci dem ba dëwal. Kon ci tënk lii daal day wane ne kon mbir mi groupe la guy dajale, mais nekkul groupe guy teqali, te loolu alxaqu saabit rek ci la mën taxaw, ndax wal baatilu zaahiq moo koy maye. Bu wanewaat rek ne këru diine yi benn lañ, ndax Maam Alaaji Abdallahi Ñas suñ ko toppee mu jur Xalifa Ñas, jur Cheikh Ibrahim, néeg ak alquran di zurriyatun baaduha min baad, mais mooy delluwaat tabaarakallahu ba ca rida al awal, rida saani, damaat ba ca Uqbata Ibnu Naafi, nga xamee ne Seydina Umar moom la defoon gouverneur pour mu war a ubbi Afrique, dugal fi diine l'islam. Kon loolu day wanewaat ne def googu nga xam ne moom lañ bokk, asxaab yi kër nujum bi ay iqtadaytum ihtadaytum, nga xam ne Masamba Thiam di nga maam ci Alaaji Abdallahi jur, nga xam ne mooy maamu Xadi Thiam, nekkaat maam Aïcha Kodde Cheikh Umar Futiyu mi xalifa ne Umarul Futiyu al muzili lu kufri bi rimaaxiya muy tawriya ala nuxuri li aami. Moom it tabaarakallah Masamba Thiam moomu nag doon jàngal baayu ki nga xamee ne mooy Umar Futiyu ca Pire, waaye moom it ba tey moom Masamba Thiam moo jàngal te maam Maaram, te Maaram soxna Fari Ahmad Farimata mu jur Ahmed Farimata, may juraat Mati Mbàkke, ma juraat wëlbatiku tabaarakallahu Demba Buuna, mu jur maam Ousmane, mu jur Sidi Hadji Malick. Ku wax tabaarakallahu maam Maaram, waxaat tamit tabaarakallahu ba tey ki nga xamee ne mooy Aysa Dem, Aysa Dem wala jur Balla Aïcha, ñu naan Balla Aïssa fekk Balla Aïcha la. Balla Aïcha moomu te maam Balla muy Habibullah bi sa Ahmad Bamba di faral di wax, foo gis wéyam yi mu ne Habibullah, maam Balla lay wax. Maam Balla moomu tamit wëlbatikuwaat tabaarakallahu jël Salikan, Salikan googu nag indil ko ki nga xamee ne moom mooy Maam Mor Anta, ñu ne Maam Mor Anta Sali, mu dugg bu soobee indi fa soxna Maam Jaara Buso muy néegal alquran Mbàkke Buso, nga xam ne shamsun wa shamsun ama shamsin gaabata fa bakal wara li takaasiful islam. Noonu la jooyee Sidi Hadji Malick, jooy Alaaji Abdullahi, ndax Alaaji Abdullahi lii wane ne benn lañ. Alaaji Abdullahi 18 ci Shawwal la génn àddina, Zil Qiyada di benn fan mu tolloog 12 ci la Sidi Hadji Malick génn àddina. Sëñ Touba yónni Mbàkke Buso ne ko ay wa demal jaale ji, ci la def marsiya boobu. Kon ci tënk sëñ Pape, Yàlla na Yàlla boole nangul, Yàlla bu mu nekk suñ mujj gàmmu, luñ ci wax Yàlla na ànd ak jëfe, buñ ci gis mukk suñ bopp, ñu yëg ne rek tabaarakallahu jotal rek lañ ci jublu woon. Tabaarakallahu Yàlla na Yàlla daf dégg ak topp bari wa axiru daawaana an.
Macha Allah, sëñ Alaaji Abdoulaye Maam As, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, wante doo dem mukk nag te laajuñ la benn laaj mu aju ci wàllu gàmmu ren gi. Gàmmu ak Covid naka la ñuy daje, naka lañ leen mën a àndale, te Covid bi ku ne xam na ne wàññeeku na waaye jeexagut. Waaw, léegi naka lañ war a àndee ak la ka ngay dénk ñi nga xam ne ñooy gàmmu ci su fekkee ne en tant que Covid mu ngi fi.
Waaw, mooy rek daal mbir yaa ngoog comme ni ko ñëpp gisee, incha allahu daal wàllu woo daal sëñ Pape bàyyi xel daal am na ci bu baax a baax, bàyyi xel daal am na ci bu baax ci ni ñu gisee mbir yi di doxee, ñuy wax continuer di wax, ñuy ñaan tamit continuer di ñaan, di ñaan Yàlla rek mu dàqal ñu feebar bi nu mu gën a gaawee, saafara tamit gaaw a génn nu mu gën a gaawee, mbir mi jeexaat, doomu aadama tamit gën ci xameewaat boppam, te xam bi muy xam boppam xamee ci boromam, xam bi muy xamee boromam tamit loolu nekkaat Lu ñuy texeel ci àddina àlaxira, te loolu rek moo taxoon Yàlla yonente bi yónni ko, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Jërëjëf. Allo, waa Oustaz Pape, macha Allah. Waaw, lu am solo la, ndax àddina biñ nekk tamit texet tamit ñu bañ di ko def, te mbir mi tamit comme ni nga ko waxee, lu war àddina la te lu nekk la. Yàlla nag def na mbir yi bari ubbi nañ ko ci bunt ak ni muy doxee, ñuy ànd ak moom, waaye ci ànd bi yépp bàyyi xel tamit dafay nekk farata. Bu ko defee mu nekkaat beneen farata bi nga waxaat, ndax xaqul muslimi sittun bi ma ubbee woon, iza daaka fa ajibhu, nga woote ñu ñëw, iza laqitahu fa sallima alayhi, bi ñëwee ñu indaale jàmm, nuyoo, gëj a gisante yaag laabisoo yaag ya cay am yépp ak jëriñu bi leen di gën a indi. Iza stansaxka fansax lahu, kon laayante biir doobu waruñ xaar ba bis ba mu tàmbali, mais day tàmbali léegi. Lu am solo la, donte ci communication yi ñu ngi suivre plateau yi di gis tamit ak ñu yor comité d'organisation yi, ñu ngi respecté tamit mesure barrières yi ci tente yi, nañ daan tegee chaise ya, tabaarakallahu, ci toogaay ya ak yépp, incha jàkk ñu bàyyi nañ ca xel ca ñi nga xamee ne dañ jël option woote ñu ñëw pour yëg nañ ne tabaar chaleur humaine boobu tamit, tàngu nit tamit nga xam ne nit ay garabam. Waaw, loolu lañ mës a xam. Waaw, lislaam ñëw gën la ko dëgëraatal na al muslimu axu muslim. Tey nag ñu gis ne feebar bi dafa ñëw wan nañu ne nit nit ay jàngoroom. Loolu tamit ñu gis ne am na ci wàll woo xam ne ñoo ko indil suñu bopp, ndax nit moo dem ba doon daw moromam te tabaarakallahu ci ngir rek mbir ak àddina, mbir ak teraanga, muy ci ëpp solo. Nga xam ne koo ca gis sax nga xam ne ña nga capital, rawatina dëkk capital avec e ngir capital sans wuti capital sans e, koo ca bëggoon seeti jóge ci taaxu réewu taax yi, soo egsee tabaarakallahu mu wan la ne la tabaarakal man amoo laa dëkk, amoo nag mooy awma dara. Waaw, kon pour wan la ne la yooyu yëpp ci bunta nit, nit moo dem ba nekk feebaru moromam. Kon ci wàllu woowu macha Allah, feebar bi comme ni nga ko waxee, li ci ëpp solo du ñun liñ gis mooy du dajali, du ñi ñëw ak ñay toog, lépp benn la, mais message bi nga xamee ne moom lañ ci jëlee. Waaw, loolu daal ñun moom lañ gën a gis ne moo ëpp solo, muy Sidi Hadj Malick daan wax, Alaaji Abdullahi wax ko, ndax ashaabi ka nujum bi ay iqtadaytum ihtadaytum, seen ay dëgg rek lañ yor, te dëgg googu rek lañ bëgg jox nit ñi ñu bañ ko dëgg te dëggoo ko, loolu rek moo leen ci yitteel. Te message bi wasaayil ilaam yi ñu ngi fi. Kon yaakaar naa li ci ëpp solo ñay toog ca kër nga xam ne doo déranger kenn ci buntu boobu tamit dana leen dimbale ci wàllu yu bëri. Ca kër ngay toog, bunt ak xeewal li ngay xeewal daf ko ak sa ay njaboot, ubbi sa télé, kii yëpp danañ ko def en direct nga mën ca jëriñu. Loolu mu nekkaat lu am solo. Am na ci beneen wàll tamit boo xamee ne naka jekk lislaam heure boo xamee ne tamit woote am na, dajali koo am, dana amaat li nga tuddee tamit ay avantage, ay manafix. Ku ko weet rek na xool ci aj. Bu ko defee nag loolu tamit danañ ko sentir ci bunta iqtisadiya, économie, ci ñi nga xam ne ñooy informel yi nga xam ne ci yooyu lañ daan amee dara. Waaye nag ñu nangu rek ne mbir yi tamit tabaarakallahu ñi jël décision ne gàmm du am, teg ko tamit fu wér lu kenn mënul dindi tabaarakallahu, ndax mbir mi ni mu amee ñi jël ne tamit danañ ko def tamit tegaat ko fu wér, yëgaat ne bu ñuy jëfandikoo raison ci bunt ak ni mbir mi doxee, ñiy jëfandikoo tamit foi, gëm-gëm ngir tàllal Yàlla loxo. Ku ci nekk rek li ci ëpp solo bunt ak moytandiku ci nga nekk, kii ma ngi ca ñaan, kii ma ngi ca moytu, mais ñu lépp moytu la. Kon ci tënk daal sëñ Pape, lii daal mooy lu ñu ci indi di wax rek mesure barrière yi daal ñu bàyyi ci xel, sëriñ si tamit bañ a tëxet, kër yi tamit bañ di njëkkante ay kër diw moo ëpp mbooloo la wàcc nangam ci gàmmu gi wàccul fenn. Te mbir mi yaakaar naa du loolu li ëpp solo. Bëri na koo xam ne woote na gàmmu sax fekk te alxaqu saabit wal baatilu.
Macha Allah, maam As, ñu ngi lay sant ci turu Alxaqu Saabir yëpp, di gërëm, di sant, di gërëm équipe bi nga xam ne ñoo taxawee lii di waajal gàmmu. Mënuñoo bañ a tudd tur, ñu tudd sëñ Kamal Ka, tudd sëñ Bachir, tudd sëñ Mbacke Touré, Mbacke Diop, sëñ Mbacke Diop, Mbacke Touré, di sëñ Silla. Ñu ngi koy sant bu baax, moom tamit mi ngi dalal ñu bari, gis nañ ko coono bi mu ci am ak sëñ Kamal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba ca Xaadim ca Casamance, macha Allah, annonce bi ñëpp kontaan ci. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox beneen daje incha allahu. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw.
Oustaz Pape, waaw, kon macha Allah, kon lépp yéen lañ koy delloo rek, tabaarakallahu, ndax la shukra alal waajib, loolu la Alaaji Abdullahi Ñas wax, tabaarakallahu. Kon lii lu war rek la, tabaarakallah, ndax mbir mi fardu kifaaya la. Su ñëpp noppee rek ñëpp am bàkkaar, waaye su ko ñenn taxawee rek wàccee ko ñenn ñi. Wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayr. Macha Allah, di kontaan rek ci seen liggéey, di leen wax ne leen xëy na yéen a ngi ci biir, mënu leen gis li ci biti, mais dëkk bu mel na Ndar mu ngi jëriñu lu bari ci seen liggéey. Wax dëgg Yàlla, am na ci rajo yoo xam ne sax dañuy faral ajuma yu jot wala guddi ajuma di jëlaat seen kii di ko jàllale ci fréquence yi, masse yi di ci gën jëfandi jëriñu. Waaw, tabaarakallahu, di ñaan rek technologie bi gën a yaatuwaat ba nga xam ne yii buy am rek synchronisation dana mën a am ci fu moo fu mu te mbir yaa ngi ci yoon, lépp a ngi ci kanam. Kon daal liñ leen di wax rek ne mbir mi moom seen ku ci nekk boppam rek lay liggéeyal, ndax tabaarakallahu, wa man yasum sunnatan xasna yanaalu ajra man biha qad jaa. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.